Lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qul inna al mawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum aynama takunu yudrikkumul mawt wala kuntum fi burujin mushayyada. Loolu alquran. Waaw, dee moom fu mu leen mën a fekk rek bu jotee, la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Alquranul karim. Te témoignage bi may joxe ci soxna Bali Maymuna ci bis bu rafet bi nga xam ne ci la wuy ji ku tedd ki ci bisu màggal bi, di ñaan ku tedd ki taasuñu ci barkeem yërmande. Ay ñetti fan la rawanteeg soxna Fatumatu Bintu mi Juuf di sunu way jur, moom it doonoon ko xam ne ci moom lañu gisee. Ci soxna Maymunatu bu Serigne Touba ci lañu gise woon ku def lu ay jërëjëfi Serigne Touba ci mbubbam. Waaw, yaay soxna Bali mii dëddu barki démb, njiw fa mii dem tey itam ci moom lam gis mu ñaareel ko, amoon mbubbam moo xam ne ay jërëjëfi Serigne Touba li ci bindulu. Fonkoon xasida bi ñuy wax yaa rahmaanu yaa rahim rabbi bi ma sharahul azhana xad fajaa bi jaay afdali man lillahi xad lajaa. Dëgg la, xasaayid yëpp la fonkoon, waaye boobu moom moo ci gënoon a ràññeeku. Di ñaan rek Yàlla taas ñu ci seen barke, ndax bu dee soxna Bali ngërëm yi nga xam ne dajale na ko bi mu doonee ki mu doon ba noppi, boo koy ñaanal itam danga war a taasu ci barkeem. Kii itam ni mu doone woon taalibe, ni mu wéetale woon ku tedd ki ba tax mu wutoon mbubb moo xam ne di ci bindulu ay jërëjëfe Serigne Touba ba mu daj. Waaw, moom it boo ko ñaanalee ba noppi itam da ngay dal di mën a taasu ci barkeem. Waaye nag jiite rek, jiitu rek ak ñi ci topp moo am, ndax Yàlla xalaqal.